Waaw, Wally sama ànd ak moom Yàlla la, Yàllaa ko soob ànd ma ànd ak moom, mu bëgg ma trop tamit, yërëm ma. Daje rek ñu xamante bëggante, loolu rek la. Ci makan nañ day may watu mi watu, mu ne makan kii kan la? Makan ne ko kii may Ablaye Mbaye ba maa ngi déglu àlla Cheikh Yérim Dumbaan bu ko Falla Mbaye bala ko demande Mbaye, maa ngi déglu way boobu. Wally woo ma ne ma Pawlish, ne ma ah dama laa bëgg te Yàlla rek tax. Ma ne ko maa raw. Mu may ma trois entrées pinc mi, ma waroon football demi final dew ma. Yàlla def ñu dajewaat man moo ak Bouba Diop, yóbbu ma kër jabar ji, soxna jabar ji bëgg ma xam suñu xamante daal, noonu la tàmbalee daal.
Pawlish, tey bu ñu doon évaluer sa ànd ak Wally, amal na la njëriñ?
Bu wér a wér. Ku la may oto, may la teere, yóbbu la Europe, amal na ma njëriñ, may la tur. Kon sant naa ci suñu borom bu baax a baax.
Mais est-ce que ci côté matériel bi rek la war a yem njëriñ?
Amal na ma njëriñ ci damay dimbali ci lu bari, parce que su ma bàyyi woon damay nekk ci ay tolof tolof wala ma nekk ci ay leneen. Suñu borom yaa moom la ma boole mu guidé ma, dimbali ma ci lu bari. Waaye xam nga àdduna moom lépp lépp mënuñu koo wax, mais Wally ak Pawlish benn lañ, duñ ñaar.
Waaw, mais lan moo tax yooyu amatul? Dañu wóolootul Pawlish wala dafa def dégâts, dañ ko yónni comme par exemple dañ ko yónni mu luubal ko. Xam nga loolu ci kaw suuf am na fu ñu teg.
Waaw, parce que buur loolu duma ci avancé 100%, naa ci comp tuuti pour Sénégalais yi bàyyi loolu xel. Wally sama ànd moom dafa naturel, ànd bu naturel la. Yàlla def ñuy ànd, du ma ne ba Yàlla def ñuy ànd, mais xam nga nit nit dafa doy waar. Nit dafa doy, du ma ne nit ku ñuul, du ma nit ko xam, mais nit moo doy waar. Nit bëggul ñaan ñuy ànd nga ci wax lu ñaaw wala ñuy def ci lu ñaaw. Du ma lim tur, du ma wax tur, mais ñi may waxal ñoom xam nañ seen bopp. Ànd ak Wally ñoom du seen arrangement ak man. Fi ma waaye teg ñoom tegu leen fa, te ñoo mag 100 000 yoon. Ñi ànd ak Wally ñoo mag, ñi ànd ak Wally ñëpp mën nañ maa jur, ñii mën nañoo jur Wally, ñii mën nañoo def Wally tonton wala yow Wally mën nañoo ñoo mag Wally ci lépp, mais ci xol mën ñu koo mag ci xol, parce que Wally man la bëgg. Sama ànd ak ñoom, ànd ak Wally neexul ñu bari, ay ñetti personnes la neex wala quatre personnes lay neex.
Ñu nga fa ba tey.
Ña nga fa ba tey di ma xool, ma leen di xool. Suñ ma gisee mel ne danoo gis gaynde gu gis yàpp. Non, Wally rek ma bëgg. Wally kese ma bëgg. Télé damaa toog, télé laa taxaw te ñi ma Sénégalais yi xam nañ ni man Wally rek ma bëgg.
Dafa naturel ci
Da Wally kese ma bëgg.
Mais booy wax ci Wally da ngay gis ne que da nga am émotion boo koy waxee.
Waaw, mais parce que dafa moom fi ma toll te ñàkk koo bëgg dafa metti. Wally kese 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 laa bëgg te du ma ko ñàkk te mënu ma koo ñàkk, parce que xam naa moom fu mu toll ci man. Mais ñi may faxasal ci moom di wax ci man lu ñaaw, di def ci man lu ñaaw, nañ ko bàyyi. Barki Seydou naaw yéene ma ci kenn lu ñaaw wala lu bon. Moo tax xoolal suñu borom lu muy def. Boo tuddee Wally rek da ngay tudd Pawlish. Man rek may ànd ak Wally, man kese ñu ne Wally ne Pawlish.
Ci ba muy metti surtout.
Dañuy wax Wally lii ne Pawlish. Bu ñu àndee ci mbedd, boo nee Wally da nga naan Pawlish. Suñu borom man la ko defal ci entourage Wally, man rek maa ko fa am. Pour ñu bëgg ma du yomb te du yomb mukk ci àddina, mais nan ma fexee bëgg, parce que suñu borom mën la bëgg. Ñoom bu sañoon man damay génn àddina wala ma gaañu. Mën naa la waat barki Seydina Muhammad, Wally rek ma bëgg.
Bëgg bu sincère.
Bëgg bu sincère. Wally kese ma bëgg ci bëgg goo xam ne dafa sincère. Caddi maa lay nuyu baax a baax, maa ngi nuyu Pape Modou Mbaye, maa leen nuyu. Wally du manqué entourage, parce que Wally ñi muy ànd ñëpp moo lépp xel.
Ñi muy àndal.
Ñëpp moo lépp xel.
Kon yéen da koy def pour tayef.
Non, du tayif, c'est que suñu borom moo nit ñi si Wally moo toll foofu. Wally moo toll lu mu sol suñu nit ñi dañ ciy wax. Wally moo toll foofu, li mu sol pour man du dara. Drapeau la vert jaune rouge, affaire yooyu du dara, mais suñu borom nu ko yëkkati parce que Wally def lii. Suñu borom moo def ku jiitu ñu ne la solo su rëy bi, suñu borom Yàlla da ko fee teg.
Wala an sa papa?
Sama papa mi ngi Espagne.
Est-ce que ñu bëri xam nañ ne que la mbay mooy sa
Waaw, parce que nit ñi doxuñu, parce que xam nañ ni man géwël la. Sénégalais yi xam nañ man géwël la.
Yow réew mi nag fi am cër.
Bu baax a baax.
Pawlish, ku nekk xam na ni mu ngi continuer def son chemin.
Waaw.
Ak son art.
Waaw.
Style bi Pawlish yor moom rek moo ko ci réew mi.
Waaw, damaa chiqué, damaa jantal, damaa sexy lady.
Da nga sexy léegi.
Waaw.
Allahu akbar. Waaw, xaa yaa ngi dee de. Loolu Yàlla dogal.
Style ma yor moo doy waar, mooy sexy lady. Man nii laa mel, gàttuma, njooluma, taay Dubaay laa yor.
Tey Dubaay mooy lan?
Boo solee jàllaay mu jot la, boo solee jàllaay mu yem ci yow. Li moo tudd taay Dubaay, sama taay moo nekk taay Dubaay. Damaa jantal, damaa chiqué, damaa waane, damaa sexy lady, damaa toll foofu.
Mais Pawlish léegi tooñkat la.
Non, foofu laa toll, du tooñkat. Sama fi tama yóbbu foofu ak sama wéeruwaay sama maam Bintu Dieng. Moo tax nit su may fexeel na def attention baax a baax. Te damay pousse ci Wally tuuti. Wally damaa dimbali ñu bari, parce que xoolal ñi ànd ak Wally, ñi ànd ak Wally, entourage Wally, ñu bari ñoo xam ne boo leen gisee, soo leen mësaan gis, da nga leen yërëm. Ñi duñ sangu, am na ñoo xam daaw ñëwoon sangu, seen poqataane raw tol. Am ñoo xam seen bëñ yi dafa xuuroon, daaw ñëwoon brosse. Am ñoo xam daaw ñoo xeeñ parfum bu neex, duñ parfum caleçon da nga koy sol semaine duñ ko def. Suñ dee moo tax suñu borom Wally bu dee def àjjana par force, parce que Ñi mu defar a bari.
ñi mu defar a bari.
Te ñi mu defar ñoo xam ne suñu biir Wally danoo defar suñu biir, mais suñu biir ñun bëggante wuñu suñu biir, parce que dañuy yàqante suñu biir. Parce que xam nga suñu borom, Wally nit kese la, te xolam a rëy, te xolam a yaatu, du dàq kenn, du bàyyi kenn, ñëpp da leen di engagé. Téye leen daf faj na mongol, faj na dof, faj na ko wérul, faj na ko du sangu, faj na ñoo xam ne seen bët yi baaxoo, faj na lu bari. Wally dafa dimbali. Am na ñoo xam ne Wally, am na ñoo xam ne bu ñu amee gel Wally tax ñoom gel. Am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu amee gel ba xale yi
entourage boobu.
Ba xale yi nob leen, Wally tax. Am na ñu bari ñoo xam ne wéruñu, ay dof lañ, wéruñu, duñu sax xamuñu lu rafet. Mu ne ba Wally may leen succès, dañoo war a ak grâce Wally, dañoo war a sant suñu borom, sant Wally. Maa ngi nuyu tamit sama papa Amady. Amady dama ciy xóotal bu baax a baax. Amady dama ciy xóot parce que damaa taxaw taxawaay papa.
Amady Badiane.
Damaa taxaw taxawaay papa dëggantaan jaay Amady Badiane, taxawaay ma taxawaay bu rëy moom Njagoro ku baax. Sama papa Njaga, julli day jot, barke salaatul faatix, mu woo ma ne ma am xaalis, dama nga pas julli sama néeg, barke yonent Yàlla Muhammad, damay woo na ma am daan fay ko. Amady day yëkkati xaalisam di ma may. Sama tukki Amady moo ci def nii ba ma tukki. Di profité di nuyu jabar waale soxnaay dara, xam ne sama yaay la, sama xarit la, sama lépp la. Sama yaay la, sama xarit la, sama lépp la. Man rek maa fa amoon bool kër Waly, boolu añ. Su ma ñëwee ñu tibbal ma, bu ma ñëwul ñu tibbal ma.
Mais dafa mel ne fréquenté too fa à 100.
Ah kay, waaye xam nga àdduna buñ tiimee mango, nit weñ bu tiimee mango, mango yëpp biw ko, day xool weñ bi ci gën am classe, day reculer toog seetaan leen, xam ne lii léegi mu jeex, te bu jeexee da ngay ñëwaat, da ngay bàyyi ñu biw. Man damaa xam ne ñoom man lañ bëgg, soxna man la bëgg, Wally man la bëgg.
Jërëjëf.